Sénégal 7 nuyu waat nañu leen. Ñu ngi fii biir Medina Baye, ñu ngi ci gàmmu gi, ñu ngi ci li nga xamante ne taalibe yëpp, yaakaar naa ne fu mu toll nii seen xol fees na, ñëpp a ngi ñëw, ñëpp a ngi ñëw, fu waay nekk ci àdduna bi ñëpp a ngi ñëw. Nit ñaa ngi wàcc avion, ñii ngi dox, ñii ngi jël oto ci Sénégal ak bitim réew, Nigéria, fépp fu doomu aadama nekk ñëpp a ngi ñëw uy si góor gi. Góor gi ñuy uy si nag Cheikh al Islam la tudd, moom Baye Niass. Góor gi ñuy uy si, li tax mu woote mooy teral xaritam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom rek la daan noyee te moom rek la bëggoon. Bu ñu ñëwee nag Medina Baye, dina baax ñu dugg ci bërëb yi nga xamante ne Baye fonkoon na leen, dugg ci bërëb yi nga xamante ne Baye daan na fa nekk. Baye daan na nekk ci bërëb nag, yaakaar naa ne bërëb bii nii ñu bëri xàmmee nanu ko, waaye ñu bëri it bu ñu ko gisee tey seen xol dina féex, waaye seen yaram dina daw, muy néegu baay bi fi nga xamante ne moom Maulana Cheikh Ibrahim Niass fii la daan nekk, fii la daan dalloo, fii moo nekkoon bërëbam. Kon day baax bu ñu ñëwee fii ñu jël ko, wan leen ko, wax leen historique bi, wax leen lan moo boole woon Baye ak dalluwaay bii nii, dalluwaay bu xeebu bii. Ndax yaakaar naa ne ku dégg Baye ak Baye nu mu tolloon, ñu gis bërëb bi, war na noo xam ne Yàlla rek a ko ñoroon. Kon ñu ngi leen di nuyuwaat. Dañoo ñëw fii fekk fi nag Cheikh Baye, turandoowu Baye, moom it Ñas. Ñas, ñu ngi lay ziar.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Yaa ngi may woo Cheikh Baye, tudd mi neex na ma lool. Waaw, maa ngi tudd Mouhamadul Ghali Gali Mouhamed mooy suma tur, Mouhamed Gali lañ ma oowee, moom mooy suma tur bi. Maa ngi leen fay bu baax, Sénégal 7, incha Allah.
Ñu ngi lay fayaat bu baax yow it, Mouhamadul Xaali, ñii ñëpp gën ko xam ci Baye. Waaye lan moo boole woon Baye ak néeg bii nii?
Waaw, alhamdulilah, comme li nga njëkkee wax rek, béréb bu ñuy toog nii fii mooy néeg Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala anhu. Fii la nekkoon depuis 1930. Néeg bi la mos a nekk ba 1975 ba mu génn àdduna. Fii moo mos a nekk néegam. Maanaam soo koolee rek, Baye dund na ci néeg bi 45 ans boo xam ne fii la mos a nekk. Képp ku ñëw ci moom, néeg bii nga mos a fekk. Bii mooy néegi personnel am, fii mooy néegi fanaanam, fii mooy saalam, fii mooy léppam. Fii lay recevoir gan yi, fii lay def lépp ma, en tout cas ci gàttal.
Fii lay def lépp en tout cas ci gàttal. Ma gis ban jàngat la nu war a am ci bu ñu gisee néeg bi nu mu xeeboo ci zaahir ak Baye ni mu tolloon. Boo duggee ci néegam fekk fi benn lal, benn bibliothèque pour alxuraan ak ay chaise nii rek ci Baye Niass.
Wax dëgg Yàlla, sànq nii rek ñu ngi doon wax ku mel ni doomi Baye Cheikh Mouhamadul Akib. Am na jamono bu mu ñëwoon fii toog ak délégation yu kaw takku noonu yu mat 20 personnes. Am ñu ñëw rek, ma ne leen kaaral, néeg bi dafa fees, kaar ba ñu génn. Mu ne ma jamono Baye lii amut de, mosuma dégg ne néeg bi dafa fees, boobu musta am. Ba pare ci toogaay bi mun naa lim ay nit yoo xam ne xam naa ne mus ne mbokk jotaay ak Baye Niass fii. Su ma leen limee rek dana nekk nit ñi ñu bëri. Waaye jamono Baye radiallahu taala anhu, képp ku ñëw ci néeg bi rek, salaamaaleykum rek ñu ne bismillah, salaamaaleykum la bismillah. Ñu fi nekk fii, saa yu génnee rek nga dem ci bayal bi nga gis la ñu ne ci néeg bi la Baye bi lañ génn, doo ko mus a nangu. Maanaam néeg bi musta fees mukk. Léegi ba mu waxee loolu ba pare na, mu ne ma gaali kanaa néeg bi dañ ko wàññi? Ma ne ko ah, néeg bi de musuñ ko laal depuis jamono Baye. Mu toog ba tuuti rek mu ne ah, comme jamono bi moom doy na waar, dafa mel ni ñu fi ñëw ci néeg bi dañu bës bës nit ñi ba ñu tuuti pour ñu bëri mën a xaj. Wala déedéet, néeg bi la ñuy def benn extension, dafa extend comme anglais li wax, dafay yaatu. Néeg bi day gën a yaatu rek, nit ñi li ñu war na ñëw rek, soit néeg bi moo yaatu di gën a ubbee ko, nit ñi di dugg, wala nit ñi la ñu bës ñu gën a tuuti pour mën a xaj. Ku fi ñëwee rek ñu ne la bismillah rek nga dugg fi. Suñ génnee ci ba Yàlla moom su boobaa na mbokk yi ñu fi doon ñëw yëpp ñu jugee Nigeria, kenn ku nekk kam na Baye jamonoom, daanaka alam bi yëpp amu fenn fu ñu ko kamut, amu fenn fu mu demut. Kilifa yi, nguur gi, ministre yi, gouverneur yi, mu ngi am relation ak ñoom. Kenn ku nekk ñu ñëw ci ñoom, am ñoo xam ne ñëw neen ba fekk Baye fii, ñu yéeme lool di ko laaj ne dafa ñëw wala fii la dëkk. Mu ne fii mooy suma kër, fii laa mos a nekk, fii laa jugee ñëw ci yéen, su ma jugee ci yéen min tam fii laa ñibbisi, fii mooy suma makaan bi. Ñu ne ko comme dëkk bi yëpp yaa ko moom, ñun li ñu bëgg mooy nga may ñu ndigal, dëkk bi yaa borom dëkk bi, yaa moom dëkk bi, ñu yaatal defal la salle boo xam ne bu méngu ak jamono la, boo xam mun na jënd nangam nit.
Ku fi ñëw rek ñu defal ko méngu jamono. Ñu insister, Baye nee ne déedéet, bàyyi leen néegi bii mu mel noonu. Képp ku am lu mu may dimbale, néegi Yàlla baa ngi ni. Yàlla mooy hayyun laa yamuutu. Koo xam ne moom du mus a dee, toujours mu ngi fi, moom moo soxla toujours ñu di ko beesal. Waaye Ibrahim tey la fi nekk, suba min tam jógee na fa, bàyyi néegi bi, bàyyi leen suma néegi noonu. Loolu la leen defee, ku fi ñëw rek mu ne dem leen néegi, bàyyi leen néegi bi. Ba am na benn waa ji bu jógee Nigeria, ñu ne ba mu ñëw ba insister, borom kii la, am na borom alal la, mu insister na mu def ko, mu ne ko: "Mbaay, yow àdduna yëpp mu ngi sa ginnaaw, ñun yëpp li nga ñu wax rek loolu la ñuy def. Après ñu fekk la ci néeg bi, ñun min tam suñu néeg, wax dëgg Yàlla, suñu perron wala suñu nangam daanaka moo ëpp bi foofu. Comme ñun fu ñu jëm?" Baay mu ne miir bi du foofu. Defal leen seen xol, yaatu leen xol bi, ngeen raxasal xol, ngeen setal seen xol, ngeen dugal ci Yàlla. Lépp lu ngeen def rek moo mën a dem ak yéen. Man na suma dund lii laa ko bëggee, ngeen bàyyi ma ko noonu. Li nga xamoon min ta néeg bi néegi banko la. Néeg bi yëpp banko la. Temps yële, weer bële, nawet bi dafa doon seen am tuuti defal bu ñu defal. Néeg bi yëpp ba ñu ñëw dañu foogoon na sa ciment la ñu raaxee, nekkate du ciment la ñu raaxee. Banko bi la, suuf la, même suuf la ñu jël rek raaxaat ko. Mu mel noonu. Léegi ba ñu ñëw di defal, ñu ne ko ñu bàyyi ko noonu. Soo gisee raax bi, da nga gis sa jubut. Comme yëpp suuf la, tabax bi yëpp, appartement bi yëpp, daanaka loolu la. Léegi na Imam Hassan Cissé mu ngi doon wax ne benn xaritam dafa ñëw, ñu indi ko néegi Baay, mu xool ko, jógee dem juma, ñu ne borom néeg bii moo tabax juma ji. Ba mu xool, ma ne seen maam moom kaw ma ko, waaye xam naa borom xol bu yaatu la. Juma bu mu tabax nii, bu doon hôtel la tabax, instant yi doomam ak sëtam yëpp ñu ngi am bénéfice ci loolu. Waaye moom yëpp gisu loolu, mu tabaxal ko Yàlla. Comme kooku noonu xam na ne borom dënn bu yaatu la. Comme Baye daanaka soo xoolee dund mi rek, daanaka àdduna bokku ci. Àdduna bi yëpp mu ngi woon ci loxom. Président yi mu ngi ci loxom, ministre yi, borom alal yëpp Saudi Arabie ak mënta doon, ba mu nekk naibu rais rabitatul alami al islamiya, li mu bugg rek ñu def ko. Après ba tey mu nekk fii, da ngay laaj sa bopp ne est-ce que waa ji comme est-ce que day am alal wala du am xaalis? Da ngay gis ne jamono bi lu mu am ci xaalis, kenn du ko am ci xaalis. Waaye xaalis fu mu ko dugal? Fu mu dugal ku mel ni man, boo xam ne bàyyi naa suma yaay, bàyyi naa suma baay, bàyyi naa suma mbokk bi yëpp, moo ñu nekk ci moom. Ëpp na 1000 nit ku mel ni man, ñoo xam ne bàyyi nañ seen réew ñëw ci moom. Seen lekk, seen naan, seen sol, seen wër, seen feebar, ba ci seen takk soxna, ba su ngénte, moom moo ko fi doon def. Alalam yëpp jaam Yàlla la ko jox. Ba ñu waxe ne jamono Baay Ñas radiallahu taala anhu, doomam su soxla dara ci moom, du yomb ci moom. Su ñëwee rek du am accès ci moom. Waaye doomu ruux yi ku mel ni man, ñoo xam ne jógee nañ feneen, li nga soxla da nga ñëw ci moom directement rek mu defal la ko. Waaye doomam suñu soxla rek, il faut ñu dem ci premier kalifam, muy secrétaire, muy Seydi Aliou Cissé. Ku fi jaaree foofu moom itam foofu lay yomb. Waaye taalibe moom soo ñëw ci Baay directement, la nga bëgg rek mu defal la ko. Comme daanaka soo keele dund bi ci gàttal ci wax yooyu, loolu moo nekkoon dund bi daal.
Loolu moo nekkoon dund bi. Kon dañuy daanele juste ci fii ak 2 fan, mbooloo mi yëpp dinañ ñëw. Nit ñi bëri nañ Medina Baye sax, waaye dinañ gën a bëri Medina Baye, ndax yaakaar naa ne bu ñu demee jouru gàmmu kenn dootul xej fii. Ñi nga xamante ne ñoo war a ñëw siyaar néeg bi, yeeslu ci biir néeg bi, lan moo war a doon ñoom seen wareef ak seen taxawaay, yan xeetu teggin lañ war a am buñ duggee ci biir néeg bii nii?
Sànq ñu ngi doon wax ne comme Baye kenn ku nekk xam na nit sharia la. Mu ngi doon wax ne wasaana ilahiya nafsiya dahra la ura amilu ila ma laysa fi shari'i jaiza. Man nit Yàlla moo ma sàmm suma bakkan ba nit musuma gis may jàng dem ci loo xam ne sharia nangu ko. Comme ñun taalibe Baye radiallahu taala anhu, toujours dañu war na gis yar ak teggin, surtout teggin sharia. Jigéen yi solu solu bu jekk, solu boo xam ne yaram bi du feeñ, du nekk transparent, parce que am na yeneen réew yoo xam ne danañ fi ñëw yoo xam ñoom xamuñu loolu. Ba pare ñu ngi kool Baye bët boo xam ne, macha, bët rasulillahi rek lañ ko kool. Ba pare ñu ngi kool Medina bii mooy madinatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ñëw bu ñu ñëw noonu, ñu ngi ñaan dëkk bi ak ñu fi ñëw, muy jigéen ñi ñu sol solo bu jekk, bu rafet, góor yi minte ñu ñëw ak yar ak teggin. Ba pare ñu xam ne dañu ñëw pour sàkku barke, kenn ku nekk ñëw ci jàmm, fekk ñu ci jàmm, ñu gàmmu ci jàmm, kenn ñibbi min tam yegg seen kër ci jàmm, ci barke Baay Ñas.
Kon Cheikh Baye, ñu ngi lay gërëm.
Maa ngi lay fay waay, macha Allah, marhaban.
Ñaanal
itam Sénégal 7, Yàlla na Yàlla dimbal leen, yombal leen seen liggéey ba fépp nga mu ngi yegg rek, Yàlla na yeggal ci barke weer bi, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Macha Allah, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Macha Allah.
Ok, kon ñu ngi leen di gërëm. Sikar si neex na de, mën naa yëkkati.
Allahu ya Allah, Maam Baay jaarama. Allahu ya Allah, Maam Baay yoo jaarama. Bëgg naa la dootul deñ. Maam Baay jaarama, wóolu naa la dootul deñ. Maam Baay jaarama.
Bëgg naa la dootul deñ. Maam Baay jaarama, wóolu naa la dootul deñ. Baay jaarama, bëgg naa la dootul deñ. Maam Baayoo jaarama, wóolu naa la dootul deñ. Maam Baay jaarama, bëgg naa la dootul deñ. Mara Faal jaarama, wóolu naa la dootul deñ. Maam Baay jaarama. Bu ñëpp booloo woon naan jërëjëf Maam Baayo, suñ dundu gi dina neex ba mel ni dootul jeex. Bu ñëpp booloo woon jërëjëf Maam Baayo, kon dundu gi dina neex ba mel ni dootul deñ. Bu ñëpp booloo woon naan jërëjëf Maam Baayo, suñu dundu dina neex a neex ba mel ni dootul deñ. Bëgg naa la dootul deñ. Maam Baay jaarama, wóolu naa la dootul deñ. Maam Baay jaarama. Allah, Allah, la ilaha illallah. Allah, Allah, la ilaha, la ilaha illallah. Allah, Allah, la ilaha illallah. Allah, Allah, la ilaha, la ilaha illallah. Allah, Allah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha, Baay Barama, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha, Baay Barama, Baay Barama, la ilaha illallah. Baay Barama, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.